Xibaar yi ci RFM.
Assane Diouf moo ne ci machine bi, ci kaddu gi Barthélémy Ngom. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Gouvernement face à la presse ci subaak léegi bari na ci ay ministres yu nekkoon di tontu laaju tukkee ci taskatu xibaar yi ci ñi bëggoon a dem Espagne jaaree ko ci mbëkk mi. Am na 190 sénégalais yu nekk ca Maroc ñu war leen delloosi ci fii ci mim réew. Ca gal ga suuxoon ca Fass Boye nag, joxewuñu ca benn xibaar. Ci ndaje mi, Abdou Karim Fofana nekk ki yore kàddu nguur gi àdduna ci tas gi ñu tas Pastef, daa ngeen ko dégg. Bu dee nag la xew ca Niger, Aïssata Tall Sall, ministre des Affaires étrangères, wax na ca. Chef d'état-major yu nekk ci armée yi seq CEDEAO ñoo nekk di xool ndax dañuy def ab intervention militaire foofu la ca Niger. Aïssata Tall Sall ne bu loolee amee, Sénégal dana ca bokk. Leneen it nay xibaar, accident ga woon ci yoonu Louga semaine a ngi nii, 24 nit ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, 9 nit yi ci jëlee woon ay gaañu gaañu yu métti, ñu yóbbu leen ca hôpital bu Louga. Ña ca ëpp wér nañu ba dal di ñibbi seeni kër, kenn fa des. Université Gaston Berger bu Saint-Louis, fitna gi ci fan yi ak ñàkkum kaaraange gafa tax na ba conseil académique wu université bal jël dogal dakkal njàng ma fa. Étudiants yi nag may nañu leen vacances ba 2 fan ci weeru octobre gi ñu dëgmal. Biti réew, Seydou Nourou Ba, tàggat yaram Georges Déthié Diop, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Code électoral bi ñu na ma soppi tax ñu woolu député yi tey ci ngoon ci Assemblée nationale la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Assane Diouf moo fare ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Fama Dione ci biir studio bi. Fama, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ci subaak léegi yaa ngi woon ca ndaje ma, gouvernement face à la presse, ay ministres yu bëri seqoon ndaje mi la di tontu laaju taskatu xibaar yi. Bari nañ li ñu fay waxtaanee.
Bokk na ci li ci gën a fës mooy cong gi ñu cong ab minibus Tata, cocktail molotov ak coow li nga xamante ni juddu na ci ginnaaw. Ñii nii mbir yi am na, ñii weddi ko ni daanaka ab complot la. Kon porte parole gouvernement bi nag indi ak ay xibaar yoo xamante ni jib na, mooy juróomi nit ñi nga xamante ne ñoo ci amee ay gaañu gaañu, xam nañu seeni tur, xam nañu seen i sant, am nañu seen numéro de téléphone. Kon juróomi nit yi, Boubacar Balde la, Farma Fall, Modou Gueye, Soukay Camara ak Khady Fall, ñooy juróom ñi nga xamante ne ñoo am ay gaañu gaañu. Ñaar ñi nga xamante ne ñu ci ñàkk seen bakkan, kenn ki identifié nañu ko, jigéen la, keneen ki kenn identifié gu ko. Kon loolu mooy xibaar yi nga xamante ni moo soxal minibus bi nga xamante ni song nañ ko. Beneen ponk boo xamante ni waxtaanee nañ ko mooy lu jëm ci wàllu mbëkk mi. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Annette Seck Ndiaye, diggante weeru avril ak weeru juillet ci weer wi ñu nekk, 15 ci ay gaalu looco jóge Sénégal, marine marocaine jàpp na leen. Ci gaal yooyee am na ci 1535 ci ay nit. Ci limbo bi nag, 1237 ay doomu Sénégal lañu. Bu ñu sukkandikoo ci ministre des Sénégalais de l'ex bu yor Sénégalais de l'extérieur, am na 190 sénégalais yoo xamante ni ñu ngi ca Daxla ca Maroc di xaar ñu war leen indiwaat fi nga xamante ni moo di Sénégal. Kon loolu lañ ci jàppandi ci wàllu mbëkk mi ak li nga xamante ni moo soxal minibus bi, Barthélémy.
Bu dee gaal ga suuxoon ca Fass Boye moom, yeeyuñ ci yàbbi.
Yeeyuñ ci yàbbi, te damay fàttali ni ci wàllum Niger, nu ñu ko waxee, sem gars yi actuellement ñi ngi en conclave. Kon Aïssata Tall Sall nee na bu dee dañuy dem Sénégal, kenn du ko ca njëkk, ndax d'abord am na ay raisons yoo xamante ni moo war a tax bu dara amee CEDEAO daal di jóg. Ñu bëri dañuy wax ni organisation bi ay tapette ñoo ci nekk, ñoo xamante ni dañuy wax rek te bu jëf jotee du ñu jëf. Mais dafa jot, il est temps que ñu jël ko nguur yi di leen daaneel te ay militaire di ko def.
Ama ngoog, Aïssata Tall Sall nee na bu dee intervention militaire am na ca Niger, Sénégal du ca des gannaaw. Ci ndaje moom mi li la ñuy des, kaddu yi tukkee ci Abdou Karim Fofana di jëwriñ gi yore kaddu nguur gi, àdduna ci tas gi ñu tas Pastef.
Parler de la dissolution sans procès. La dissolution.
Di wax ne dissolution te amul procès, dissolution bu ab parti politique dara laalewu ko ak ab procès. Ab dogal administratif la, maanaam ab autorisation administrative dañ koy jaarale ci régime de déclaration. Bu dee nag am nga ay obligation, da nga ko war a respecter. Autorité administrative yi am na sañ-sañ retirer autorisation boobu. Xam ngeen ne 2021 ba léegi appel à l'insurrection yi bëri nañ lool. Ni ñuy gën a promouvoir.
Violence naka noonu li mosta am Sénégal. Jàpp leen ni diggante 2021 ak 2023, Pastef woote na ay appel à l'insurrection yu bëri yi nga xamante ne tax na ba ay doomu aadama yu bëri ñàkk ci seen bakkan. Loolu kenn mësu koo gis ci histoire politique bu Sénégal atub 1960 ba léegi nii. Mosuñoo am ay nit ñu faatu ñuy toll noonu ci ay manifestation. Manifestation yi dañ leen di autoriser bu amul benn risque, ndax mission bu njëkk bu nguur gi moo di garantir kaaraange doomu aadama yi ak seeni moomeel. Waaye bu fekkee ne manifestation yi day indi trouble à l'ordre public, bu fekkee ne manifestation yooyu day tax ba ay nit di ci faatu, di tax itam ñuy di yàq alalu jàmbur, état bi am na obligation jël ay dogal ya nga xamante ne moom lay jël ngir jàmm ak dal am, ordre public bi mu maintenir ko.
Nous assistons à des événements.
Abdou Karim Fofana, Georges Déthié Diop moo doon tekki kàddoom. Serigne Saliou Touré, benn xale bu góor la war a toll ci 20 at. Moom nag dafa mujjee ñàkk bakkanam ci manifestation yi amoon ca Yarax. Fa lañ ko dóoree woon xeer fekk mu doon romb ak scooteram. Noonee ñu yóbbu ko ca hôpital Dalal Jàmm, mu mujj ñàkk bakkanam. Moom mu ngi dëkk ca Géejawaay, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu nangoo ci si suñuy source. 16 simili gannaaw 1 waxtu, xuus ci xibaar yi, wax ci leneen mu di accident gawoon ca yoonu Louga. Semaine a ngi nii, 24 ñoo ca ñàkkoon seen bakkan, juróom-ñeenti nit ya ca amee woon ay gaañu gaañu yu métti, ñu yóbbu leen ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ga nekk ca Louga. Juróom ñett ya wér nañu ba daal di dellu seeni kër, kenn rek a fa des. Nafissatou Ndiaye.
Une semaine ginnaaw accident bu métti bi amoon ci buntu Louga, ñi nga xam ni ñoo amoon ay gaañu gaañu te ñu interné woon leen ca service bu chirurgie bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, bàyyi nañ leen. Ci juróom-ñeent ñi nga xam ni amoon nañu ay gaañu gaañu yu tar, kenn rek moo des ca service d'accueil urgence bu hôpital ba. Ñeneen ñi nga xam ni amoon nañu ay gaañu gaañu tamit bàyyi nañ leen, waaye jamono ji ñu ngi suivre seen traitement, ñenn ñi ca hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye, ña ca des ca hôpital bu Ndioum, bu ñu sukkandikoo ci docteur Siré Mboup di chef de service SAU bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Ñi nga xam ne nag ñoom la seen bakkan rotoon ci kaw tali bi, lim bi ba tey mi ngi yem ci 24. Ñuy fàttali ni ci ndorteelu at meeg léegi, ci ñetti l'accident yi fi jot a am, nemmeeku nañ ci 50 bakkan yu rot, te loolee mi ngi am képp ci diggante Louga ak Ndar. Bi ci njëkk nag ma nga amee woon ca diwaanu Sàkkal, ñaareel ba ca buntu usine bu SPIA, ñetteel bi nag amoon alarba gi ñu weesu yemook 26 ci weeru juillet ci buntu forage bu Jëleeru Silla, di ab village boo xam ne mi ngi nekk ci commune bu Ngidile, diggam ak Louga toll ci 2 kilomètres. Loole sax moo taxoon ba ñetti ministre daal di ñëwoon, ku ci mel ni ministre des Transports di Amadou Mansour Faye, jëwriñ ji nu dénk biir réew mi di Antoine Félix Abdoulaye Diome ak ministre du Développement communautaire Samba Ndiobène Ka. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, ñu dem ci mairie bu Touba. Ab incendie gënu fa nemmeeku woon. Am na lu toll ci 30 registre yoo nga xam ne ñi ne lakk nañu ba jeex. Xal ya nag, sapeur pompier moo ñëw daal di ko fay. Mairie ba nag nee nañu du incendie criminel gaa nag, xamagunu lan moo ko waral. Li leer mooy Pape Balla Gueye ubbi nañ ci enquête.
Ci olu mairie bu Touba ci la xetu lakk gi di xeeñ gannaaw ba nga xamee ne fay nañu lakk gi nga xam ne mu ngi amoon ci bureau archive. Foofee nag jamono ji liñ naan piste incendie criminel daal di nañ koy dàq. Adjoint au maire nekk itam responsable communication di El Hadj Fallou Ndiaye mu ci indi ay leeral.
Mënoon naa garaaw waaye garaaw, waaye bi ñu ñëwee ba constaté xam ne affaire bi, gis ne li nit ñi doon yaakaar ak ñu yaakaar amu ci. Dafa mel ne mag ñi daan nañ wax ne unk bu mag mën na lu ne, waaye bi ñu gisee lii lépp fermé, coupe-circuit amu fa, dara amu fa, dañu jàpp ne unk la, parce que boo gisee tracé yi mu def rek nga xam ne loolu mag ñi daan wax unk bu mag mën na lu ne, loolu lañ jàppee, waaye beneen effet amu. Salle bi moom, salle bi tout lépp fermé ci, fekkul dara ubbeeku. Bi ñu ñëwee, sapeur yi seen bopp ñoo toj weer bi pour mën a sa fay lakk. Kon moo la wan ne li ko lakk mi ngi ci biir. Loolu du briquette, du lenn. Li nit ñaa ngi wax nag dañoo for briquette, dañoo nangam, déedéet.
Ci biir bureau archive yi nag, registre yu bari ñu ngi ko daal di tegle. Am na ci sax yoo xamante ne jot na tàkk, ñu ngi ko daal di xaajale yeneen yi nga xamante ne ñoo ngi foofule.
Li nga xam ne jot na lakk, ñu nit ñi ci jot am bariwut, ca lépp mu ngi ci ay machine, mën nañ koo jotaat ci bu baax. Loolu it fi ñu toll nii ñu ngi ci ay bërki dem rek la waa état civil jógee andi fi machine, ñu ngi saisir lépp di def. Yaakaar naa ne incha Allah fekk lu néew ci ay fan lépp dana dugg ci machine yi.
Ba tey ji nag mbir mi doon loo xamante ne lu bett ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee, ku ci nekk mu ngi wax xalaatam ci mbir yi, lan moo ko indi.
Dara bu parce que mënuñu Waaye man moom sama xol set na.
li ko def nag mënu ma ko xam. Parce que mën na am fee tëb fii ñëw fii, tëb ñëw fee.
Waaw.
Kon day continuer rek.
Waaw, day topp benn.
Day topp benn lii rek.
Lii moom Wax dëgg Yàlla, man Man
comme gisoo essence.
Muy tiitaange goo xamante ne am na ci mairie bu Touba gannaaw lakk gi nga xamante ne ñii di waa sapeur pompier jot nañu ko daal di fay, am ci ay registre yoo xam ne jot naa tàkk. Ba tey ji mairie bi mu ngi xamle ne dana gën a yokk kaaraange gi ci jamono ji nga xamante ne ab l'enquête police bu Touba ubbi na ko ci. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Saare Gilel quartier la bu nekk ci peggu commune bu Tambacounda. Foofu lu ëpp junniy njaboot ñooy sàkku ci mairie ba ñu jox leen seen titre de propriété, gannaaw sa nga xamante ne seen quartier boobu lu ëpp 10 at a ngi ne ñu lotissé ko te ba léegi seen kayit yooyu mënuñ ci jot. Njaboot ya nag ne kenn ku dul autorité ya nekk ca mairie ba. Mairie ba ca boppam àdduna ci dalal xeliwu njaboot yooyu le. Ibrahima Jabaxate.
11 at ginnaaw bi ñu amalee lotissement ci quartier Saare Gileel ci périphérie commune bu Tambacounda, yaakaar mu ngi bëgg a tas pour 1446 borom kër ñi yeewoo ci quartier boobu, ndaxte ba léegi ñu ngi daw ci ginnaaw ay titre de propriété depuis bi ñu amalee lotissement bi. Mortala Ndaw.
Te lotissé nañ ko bare, délibéré dong moo des. Délibération boobu nanguwuñ ko, ñu walbatiku di dagg suuf si di ko jaay. Li ci kaw ñu ngi nii di ko lotissé di ko jaay, ñu ngi koy jox borom kër yi, di ko jox borom xaalis yi. Ñun nag amuñu fu ñu dëkk, kon dañ koy wax, dañ koy wax de, waaw. Te ñun amuñu fu ñu dëkk, dañoo bëgg fu ñu dëkk, nañ ñu libéré suñu parcelles yi, loolu rek lañ bëgg, loolu la ñuy ñaan.
Bi ñu jokkoo ak kii di maire commune bu Tambacounda, xamal nañu ne daal espace boobu dañ ko jagleel ci ay tabax services sociaux de base, waaye nee na dina def kemt lay kattanam pour que ñu gunge askan wi pour ñu mën a am ay kayitu kër. Pape Banda Dièye mooy maire commune bu Tambacounda.
Xam nga ku ñu lotissé 2008 ba tey munoo am sa kayitu kër. Moi je suis tout à fait avec eux, mais nag li ma war a mën a def maa ngi koy def ak les services compétents pour accompagner ñu, su ko defee ñu mun a am kayitu kër, parce que seen kayitu kër su doon man rek la dépendre, dama leen ne suba nañu ñëw ma bindal leen ku nekk nga am sa kayitu kër. Mais du loolu, dañ fi fekk yoon. Yoon dafa am lu muy tëddee, état dafa am lu muy tëddee. Il faut que ñu comprendre ko. Lu ñu mën mooy defal dugal dossier mu jaar fu mu war a jaar dans les services, ñu approuvé ko, ñu yóbbu ko Dakar, ñu valider ko, ñu jox ñu suñu autorisation de lotissement. On peut nag anticiper.
Yi assurance yi premier magistrat jël ni dalalul xel askan wi di yeewoo fële ci Saare Gilel, ba tax na sax nee nañu du ñu nangu mukk ñu amal ay tabax ci espace boobu. Ibrahima Jabaxate, Tambacounda, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Toussaint Manga tey jii la ñu koy yóbbuwaat ci kanamu procureur de la République. Bu ñu sukkandikoo ci avocat am di maître Moussa Sarr, njëkkoon nañ ko yóbbu talaata gi weesu, mu am retour de parquet. Procureur de la République nag dafa sàkku ñu ubbi ci moom, jëmee ci moom benn information judiciaire. La ma cay visé ne infraction bokk na ci appel à l'insurrection, maanaam woote fitna ak it tegit ay actes yoo nga xamante ni daal dafay indi gëll guuse ci kaaraange biir réew mi. Li ñuy tuumaal responsable Pastef boobu lay di Toussaint Manga moo di message bu nga xamante ni daf ko jaarale ci xarala yu bees yi, message ak image manifestation gannaaw ba ñu tegee loxo kii di njiitam di Ousmane Sonko. Université Gaston Berger bu Ndar, fitna ga fa fan yi tax na ak ñàkkum kaaraange ba tax na ba conseil académique université ba jël dogal dakkal njàng ma. Démb ci guddi la ñu ko jël ci bi ñuy waxtaan. Étudiants ya nag may nañu leen vacances ba 2 fan ci weeru octobre gi ñu dëgmal. Ñu wax ci projet de décret bi nga xamante ni dafay gën a fixer régime spécial ba nga xamante ni dañu koy appliquer ñeel personnel administratif ak yu service yi, te ñu adopté ko démb ci conseil des ministres. Loolu nag syndicalistes yi daal gis nañu ne daal loolu mbégte la gannaaw xeex bu yàgg ba nga xamante ni ñu ngi ko doon xeex mu jëm ci seeni statut, ndaxte it dina tax ñu gën a officialiser mboolem lu woon seeni indemnité, te mboolem travailleur yu université publique yi mën cee jot. Kumba Sanjaan Fay.
Atub 2000 ak léegi, personnel administratif ak service bëggoon ñu càmbaraat décret 2103 bi nga xamante ne dafa jëm ci statut liggéeykat jëm ci wàllub administration beeg volet technique yi te nekk ci université yi. Dafa amoon lu des, tey jii ñu mottali ko. Ousmane Ndiaye mooy secrétaire général adjoint syndicat liggéeykat yi nekk ci établissement scolaire yeeg université yi. Moom université Gaston Berger la nekk ca Saint-Louis, di rafetlu bile dogal bu yees.
2000 ba 2023, université yi changé nañu doxalin. Dafa am ay postes yu bees yoo xam ni université yi créé woon nañ ko te nekkul woon ci décret 2103 bi. Kon moo tax ma ni lii mooy njeexteelu Réforme enseignement supérieur yi nga xam ne laal na li nga xam ne moom lañ tuddee la gouvernance universitaire.
Keneen a ngi di Aliou Faye, moom mu am mbégte ci dogal bu yees bile kilifa yi jël. Mu jàpp ne mujjantalub xeex bu yàgg la woon te métti. Moom mooy secrétaire général syndicat autonome bu liggéeykat université yi fii ci Sénégal. Université Cheikh Anta Diop la nekk.
C'est une victoire qui vient à point nommé. Depuis longtemps amoon nañ benn décret bu fi nekkoon. Réalité actuelle yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, décret boobu jël ko woon en charge. Entre 2000 et aujourd'hui, carte universitaire dafa yaatu, dafa évoluer. Léegi presque grande région boo dem am na université, am na ay ISEP, am na ay ENO, am na ay université virtuelle, am na ay centre des œuvres yu juddu.
Ousmane Ndiaye gis ni ay innovation it nemmeeku nañ ko.
Lépp li nga xam ne amoon nan ko ci ay indemnisation, ci ay prime, te nga xam ne amul woon une base légale, tey président de la République dëggal na, teg nañu base légale. Ñaar, bépp liggéey boo xam ni existé na ci université yi te deux décret bi weesu jëlu ko woon, tey liggéey yooyu dugg na. Tax na ba mettre na le PATS dans les meilleures conditions de performance.
Signature bile projet de décret ñeel seen statut dafa laalek seen kaaraange goo xamante ne jàppoon nañ ñoom liggéeykat yi ne amuñu ko jëm ci seen statut boobu lépp.
PATS dina mën a jóge Ziguinchor ñëw Ndakaaru ci affectation. Loolu yëpp amul woon bu njëkk. PATS da doon liggéey université Cheikh Anta Diop ba dem retraite, du dem fenn, du mën a transférer fenn, du mën a am affectation benn. Mais ak décret bii am na clause yu ñu ci def yoo xam ne ku bëgg a dem feneen mën nga dem feneen.
Ca conseil des ministres démb nañu daal di examiner ak adopté projet de décret boobee jëm ci régime spécial bi ñu war a appliquer jëm ci personnel administratif ak service yu université yi fii ci Sénégal.
Kumba Sanjaan Fay, ñu wax ci ñeenteelu conférence africaine bi ñu jagleel wàllum philanthropie. Ndaje ma ca Saly ga ca Mbuur lañu ko doon amee amale, ñuy waxtaanee te ci nag défi yi nga xamante ni daal ñoom ñooy xaar Afrique ci jamono jile. Mboolem ña cay participer ne rek daal dinañu taxaw dànq ay stratégie yoo xamante ne daal ne ñu bañ ca jaaree daañu mën a gën a dimbali Afrique. Ndeye Mati Dieng.
Jëwriñ bu ñu dénk wàllub jokkalante gi bitim réew ak sénégalais yi fa ne di maître Aïssata Tall Sall, li mu jàpp moo di ne philanthropie, maanaam dimbalante, mën naa gën a ñoŋal dundinu africain yi. Kenn ku nekk ci ñun mën naa nekk philanthrope te du aajoo sax mu nekk milliardaire. État bi dafa war a xam ni mënul def lépp, mu bàyyi ñeneen ñi def itam seen wàll. Ñooñu nag mooy ñi nga xamante ne ñoo jukk ngir dimbalante. Politique itam dafa war a ñëw rekk ngir defar yoon bi. Philanthropie itam faaw ñu rafetal anam gi ñuy dimbalante. Ci noonee sax la daal di ubbee ñeenteelu conférence africaine bi ñuy amal jëmale ci boobee mbir. Li nga xamante ne nag dafa boole ay kuréel yu bëri, liñ ci namm moo di daal di dajale ressource, maanaam moomeelu Afrique, ngir fajee ko ay soxla yu bëri. Ibrahima Sall mooy directeur bu Trust Africa.
War gën a jokkalante ba pare, dañu xam ne loolu suñu njiit yi, gouvernement yi, mun nañu dimbalante dina gën a mën a dem kanam, te esprit bi nekk ci dimbalante boobu, esprit boobu moom la ñu war am fu ne.
Maître Aïssata Tall Sall di dalal xelu naataangoom yile, di leen xamal ne jàmm ji ñu xamee Sénégal dina dellu si. Ndaw ñi may waxal ay ndaw ñu am xel lañu te ay ndaw ñu bëgg jàmm lañu itam. Sénégal mën naa jeng rek ci ñàkk am jàmm, waaye du mës a daanu. Waykat bi le di Baaba Maal teewee bi leen ndaje, daal di def li ñu ko xamee. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, jërëjëf. Seydou Nourou Ba mi ci biir studio bi da xam na Baaba Maal bu baax. Sey waaye balaa ñuy dalal Seydou ci xibaar yi biti réew, ñu wax ci marine nationale wi nga xamante ni daal daloo na benn bateau bu bees. Bateau boobu Waalo lañu ko tuddee. Bateau la buy tiire ay missile, ndax xam ngeen ne pétrole bii ñu am ak gaz gi dafa tax ba daal marine gën a faggandiku ngir gën a aar waaxu Sénégal yi ak gaz gi ñu am. Looloo tax ñu dalloo tey bateau boobu di tiire ay missile. Cérémonie bi tey jii ci suba la woon. Boubacar Dieng ma nga fa woon, daañ ci ànd ak moom ci suñu yeneen jotaayu xibaar.
RFM bitim réew.
Seydou Nourou Ba, nu ngi lay nuyu.
Maa lay ziar bu baax, Barthélémy Ngom.
Waaw, sa buur séeréer moo lay dalal.
Waaw, mun naa béy mu jàll te incha Allah.
Acca, biti réew, ñu tàmbalee ko ca Mali, Seydou, nga xam ne autorité ya fa ngànk gum réew ma, mu di autorité de transition, ñu ngi sàkku ci ñoom ñu respecté constitution bu bees ba ñu fa adopté yàggul dara.
Ab communiqué bu Parti pour la Renaissance nationale di PARENA bu Tiébilé Dramé nekkoon fa ministère bu Affaires étrangères ak coopération internationale nag, li mu bëgg mooy kilifa yi fa toog tey ci transition bi daal fexe ba sàmmonteeg li nga xam ne moom la ñu samp ci caxti réew mi 22 fan ci weer wi ñu weesu. Khadijatou An mu ñu koy leeral.
Ci charte yu bees yi ñu samp ca Mali, wax nañu ne article 187, bépp coup d'état dafay doon jéeya ca askan Mali. Buñ sukkandikoo ci article boobee, kenn warul mën a jàppale coup d'état, muy ca Mali, Niger ak feneen fu mu mën doon. Di ay leeral ci communiqué bu comité directeur bu PARENA, parti bi nga xam ne Tiébilé Dramé moo ko jiite, di woo kilifa yi nga xam ni ñoo jiite réew mi dem di méngoo ak charte bi nga xam ne jëmale nañ ko 22 ci weeru juillet bi ñu weesu. Ñoo ngi ñaan gouvernement bi nag ñu bàyyi xel xeex bu jëmale waay fipp yi di wéy di tuur deret ci réew mi, waaye tam ñu moytu di jaxase xelu nit ñi. Buñ sukkandikoo ba tey ci communiqué PARENA bi, li gën jàmp mooy féexal gox yi nga xam ne seeni askan waaye fipp ya ñoo leen sonal, jëmalaat charte réew mi. Loolu dafay méngoo ak li nga xam ni moom la CEDEAO tëral.
Ma ngoog, jaajëf Khady Diatou Anne.
Waaw Seydou, acca ñu wéyal xibaar yi dem ca Niger. Gannaaw coup d'état ba fa woon ak insécurité bañ fa ne moo fa nekk, tax na ba France jël doomam ya fa ne woon yëpp, delloo leen ñu ñibbiwaat ca France ka ñu dëkk.
Ñu ngi coll ci lu mu néew néew 1808 ci ay doomu réewum France daal lañ fa daal di jële tey génne ci réewum Niger ngir seen i karange, bu ñu sukkandikoo ci ministère bu yor armée bu réewum France. Sànq lay fi jeex. Sébastien Lecornu nag yokku ci ne daal loolu dafay daal di yokk karange doomu réewum France yi foofee. Nafissatou Sylla.
Xibaar bi nag, ministère bi yore affaires étrangères bu France mi ngi ko xamle tey jile ci alxamis jile, muy wax ni opération évacuation yi yemb na. Quai d'Orsay di fàttali ni France ci boppam daal dina évacuer lu ëpp 1000 nit, 577 di ay ressortissants France, waaye itamit daal di évacuer ay nationalités yu bëri comme ñu jugee ca Bénin, Botswana, Cameroun, Cabo Verde, Congo, Sénégal wala sax Tunisie ci ñu mën a lima. Ci diirub rek 2 fan, juróomi avion la ñu daal di affrété, ki ko amal di armée française. Ñu tàmbali ko démb. Lépp nag ñu tënk ko ci volontariat. Tolloo ko 600 doomu France, ku ci nekk nag da ngaa wax ni da nga bëgg jóge foofee di Niger. Ci liste consulaire yi nag, ñi ci enregistré woon ñi ngi tolloog ci 1200 doomu France, waaye dafa fekk ni jamono ji coup d'état bi di am, xaaj bi génn nañu Niger, dañu demoon vacances. 2 fan ci weeru août bi nag, réewu France daal dina ñaawlu bu baax violence yi nga xamante ne nag daal dinañ koy amal ci ambassade am ba nekk foofu ca Niger ci dimanche bi ñu weesu. Ñi ko amal di ay groupe yoo xamante ne nag dañaa organiser, waaye tamit yori ay ngànnaay. Ba tey ci le 2 août boobee, général Abdourahmane Tiani di chef Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, ñoom ñi daaneel nguuru président Mohamed Bazoum, daal dina wax ci ab communiqué ni bépp ressortissant beneen réew bu nekk foofe ci Niger amul woon dara lu muy mën a tiit ndax kenn menacé wu leen. Mu ne nag gisul lenn lu war a tax ni ñooñee bëgg génn ca réew ma.
Bu ñu desee Niger, Barthélemy, ay manifester waaye tam ngir waaye nag ngir jàppale ña fa toog def coup d'état bi ñu ko amal di askan wi foofee nag ci 63eelu anniversaire ba Niger amee indépendance ak tey. Kon tey suba amoon na ay ndaje foofee ca Niamey di capitale réew ma. Ñu wutale Soudan, civil yi nag foofee ñu ngi dund lu métte métti bés bu ne. Amnesty International ci am ci ab rapport dafa daal gis ne am na ay congu si soxna yi ba ci sax ay sàkku ci xale yi, waaye tamit noonee nañu daal di yàqate ay bitik ak magasin wu jàmbur di ko jël leen neex. Rapport bi nag daal bu ONG boobee di Amnesty International daal dafa daal wax ne doy na waar la fa xew ba fa guerre bi tàmbale diggante l'armée ak ñii di paramilitaires yi. Mu ngi nag tàmbale 15 ci weeru avril bi ñu weesu. Ñu wutal États-Unis, Donald Trump nag tey ma nga ca tribunal ca Washington. Bu ñu nag sukkandikoo ci service su sécurité yu Amérique nag, moom liñ koy toppee mooy ni mu jéemoon a def ba daal di yàqati résultat élection présidentielle 2020 ca Washington. Nag ñu ngi fay sax wax na daal am na benn juge bu ñu tabb, moom sax moom moo ko yóbbee li yëpp. Kon ñu ngay xaar yi fan lay mujjee Barthélémy Ngom foofee ca États-Unis ak Donald Trump. Foofu la ñu yem ci xibaar biti réew.
États-Unis sori na, waaye teewul ñu ngi bàyyi gët bu baax la fay xew. Jërëjëf Seydou Nourou Ba.
RFM Sport.
Seydou, pas Seydou mais Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ayca, tàggat yaram bi ñu tàmbalee ko wàllu afro basket ñeel jigéen ñi, Sénégal Mali tey.
Tey ji ci ngoon, ku gagné ci ñoom da nga am place ca demi-finale.
Sunu gaynde yi bëgg a jël revanche ci Aigle du Mali. Waa Mali ñoo dooroon Sénégal ci match de poule ba 72 à 49. Ñoom nag nee nañ daañu xar seen i tànk tubéy ngir jël ndam la dem ca final wa. Waa Mali itam ñoom nag ñoom dañoo bàyyee xel Sénégal ndax dañoo jàpp ne ab match revanche du yomb. Ñu déglu Soda Thiam.
Gayndeg Sénégal yi daañu dajawaat ak Malien yi nga xamante ni ñoo leen dooroon ci phase de poule 72 ci 49. 23 poñ nag moo doxoon seen diggante. Loolee gayndeg jigéen ñu Sénégal yi bëgg koo dabu ba weesu ko sax, bu ñu sukkandikoo ci Fatou Dieng.
Waaw, Mali moom xam naa ñëpp gis nañ match bi. Mali moom match bi méttoon na, doon nañu door yu métti, mais là j'espère que di bi pas dinañ gën a basket, dinañ wan li ñuy mën te incha Allah yal nañu Yàlla jàppale rek, incha Allah rabbi.
Noonu la demee woon. Mali daanaka ci secteur yépp dafa dominé woon Sénégal. Kon nag jot na ñoom gayndeg Sénégal yi daal di soppi li ni mel. Aram ña moo ni waxee.
Keroog match bi contre Mali def nañ erreur yu bëri si défense bi ak si rebond yi, donc dinañ rectifier loolu dem ba jeex comme ni ñu ko defee tey.
Sénégal Mali nag dina nekk jongante gu metti ci ñaari équipe yépp, bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gaynde yi di Moustapha Gaye.
Waaw, dinañu neex de, dañu nekk ci objectif juste d'aller en finale. Objectif bi daal ci loolu la nekk. Bon, su ñu gagné, alhamdulilah, mais am nañ ci idée ci naka la ñu war a taxawalee ñoom. Maintenant nag basket moom dafa xaw a compliqué, doo xam naka lay ñëwee, donc nu mu ñëwee rek dañ ko jàppe noonu.
Ci côté Mali nag, joueuse ak entraîneur lañu jàpp moo di match bi du yomb, ne Sénégal xam na léegi seen point fort ak seen point faible.
Pour dire vrai, on aurait souhaité autre chose.
En tout cas dajaloon nag keneen moo ma gënal man en tant que entraîneur, ndaxte équipe la boo xamante ni léegi xam nañ fan nañu mënee ak fan nañuy sooxee, ba pare teg ci équipe buy bëgg a fayu lay doon, te loolu day yokk seen doole. Waaye tamit ñun am nañ loo xamante ni dese nañ ko, dinañ ko génnee.
Nous avons nos armes et nous allons nous battre avec nos armes.
Sénégal Mali nag bi moo nar a nekk fukkeel bi yoon ñuy daje. Juróom-ñeent yu njëkk ya, Mali daf ci am ñaari ndam, Sénégal am ci juróom-ñaari ndam. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Kigali, Rwanda, ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal Mali, match bi 19h lay doon. Beneen demi-finale bi fas yéene dox diggante Rwanda ak Nigéria bi nga xamante ne moo gagné woon Coupe d'Afrique bi ñu weesu. Équipe bu Rwanda, doomu Sénégal moo koy entraîné, Cheikh Sarr lay wuyoo. Ñu déglu ko gis-gisam ci match bi war a dox diggante Sénégal ak Mali.
C'est normal ñu dellu si parce que équipe bu mag la ñu am, équipe bu mag la, équipe boo xam ne comportement yëpp ñu ngi foofu. Je sais que équipe bi def na peut-être ay erreurs si prendre en compte la force des autres adversaires, ensuite rentrer dans le match rapidement, éviter di yóbbu ay nit après ñu ñëwaat. Je pense que équipe bi jàng na lu bëri si loolu, moo tax bu ñu ajusté, jox confiance joueurs yoo xam ne ñoo mën a apporter ay points, génn nañ si. Dama mën a wax ne leen mooy am nañ joueuse clé boo xam ne saa ñu ko empêché mu jouer, équipe bi day sombre. Day war nañ trouver ay moyens pour mettre ko dans de bonnes conditions pour mën a organiser bi quoi.
Mu nar a amaat Sénégal Mali encore tey jii, yow ban jàngat nga def boobu?
Taxawaay bi rek mooy bañ a nerveux quoi, ñu patient, xam na Mali équipe bu fofol la quoi, équipe boo xam ne day daw di dagg ay bal, dañuy engagé jusqu'au bout, du ñu bàyyi mukk. Donc il faut que équipe Sénégal nekk équipe bu régulière, équipe bu constante dans l'effort, joxe énergie bu doy, ba pare contrôler joueurs yu mag yi nekk si Mali, ba pare éviter mu am ay emportement daal si jeu bi. Su nga defee, je pense Sénégal mën na gagner Mali facilement quoi.
Ngeen qualifié pour la première.
Ci li doxoon ci diggante entraîneur bu Sénégal ak benn ci ay joueurs am ci match démb diggante Sénégal ak Cameroun, moom nag di Moustapha Gaye baalu na kii di Fatou Pouye, nangu na jégalug entraîneur ba.
Yàlla waxtaan na ci démb ci guddi déjà, man ak moom ak Aya Fatou Dieng ak Khayri, waxtaan na ci ak toute l'équipe. Loolu mu ngi suñu ginnaaw. Fatou Pouye sama doom la, sama xarit la, te muy joueuse boo xam ne dama ko apprécier bu baax a baax a baax, ndax waxuma sax talent de joueur, mais humainement bu baax la quoi, bu serviable la. Donc moom nit équipe la, tu peux kon mun mooy joueur boo xam ne tu peux compter sur elle à tout moment. Maintenant nag li amoon démb, bon, mën naa ne rek fin de match la, bon, seytaane ko def, mais Fatou dara du changé ci li ma gëmoon ci moom te li ma bëggoon ci moom, waaw. Merci.
Ba mu amee laa si pare parce que ñun ñoo opté nekk ay joueuses, donc lépp lu am rek dañ ko war a dégg. En plus ku wax ne sport wax que ni nerfs yi dañuy tendu et tout, donc ñun ñooy dimbalante suñu biir, jàppante suñu biir, surtout concentré aussi li nga xamante ni mooy.
Mu ngoog Georges, li wolof di wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am. Gaa nag meroon nañu démb, waaye ndegam waxtaan nañ ba juboo rek, tant mieux pour tanière bi. Matchu Sénégal bi en direct lay doon ci RFM tamit.
Incha Allah.
Voilà, bu 19h jotee. Ñu wax ci wàllum football, Sadio Mané ak clubam bu bees bi nga xamante ni fële ca Arabie Saoudite, yëkkati na kàddum gu njëkk ci kanamu ay joueur am yu bees yu mu gis.
Attaquant bu gaynde Sénégal, ñu dalal ko bu baax ca Al Nasr, tàccul ko. Moom nag nee na yàkkamti naa football te li mu bëgg moo di gagner lépp ak clubam.
Dama am mbégte ñëw fii nekk ak yéen, waaye tamit am mbégte yàkkamte lool tàmbale yëf yi ak yéen. Dina liggéey ni mu waree ba am fi ndam bu ne, te gëm naa ne pare ngeen ci loolee, ñëpp ànd doon benn ñu mënti gañe.
Sadio Mané door démb entraînement ak club bu bees boobee. Club yu tugal di wéyal seeni préparation laata seeni championnat di door. Neymar tey joué na ak Paris Saint-Germain 165 fan gannaaw matcham bu mujj. Brésilien bi nag moo jox Paris Saint-Germain victoire bi sax, ndax dafa dugal ñaari yoon, joxe ab passe décisive. Ñu doon football ak sud coréen yi di Jeonbuk Hyundai Motors 3 bal ci dara. Neymar nag football na match ba yëpp. Chelsea ak Dortmund match nul lañ def, ku ne benn but nga dugal. Nicolas Jackson moom titulaire la woon, waaye dugalul but, mu ngi gën ci 81e minute bi. Atlético ak Real Sociedad 0-0. Séville moo dóor Real Betis 1 bal ci dara.
Jeux de la francophonie ki moom la ñuy jeexale.
Sénégal am démb beneen i médaille, ab médaille d'argent ci relais 4 fois 100 mètres ci góor ñi. Mu di nag ab performance bu baax, surtout ci chrono bi. Ñu déglu ki def lu ni mel di Louis François Mendy ci micro Ana Rocha.
Tout d'abord ñooy sant peuple sénégalais bi, gis nañ message yi ak encouragement yi tout. Tey ñëw nañ def 4 fois 100 bi nga xam ne préparé ñu ko woon. Par la suite deuxième lañ def, ñu ngi doon wër record Sénégal bi nga xam ne mi ngi nekk ci 39 38, tey ñu def 39 66. Sant Yàlla la ñuy def ak kontaan suñu encore une fois quoi. Différence bi, c'est juste si passation de témoin yi, des fois bu xawee yéex nii, ça se comprend tamit quoi, parce que comme préparé wuñu ko, des fois lépp mënul nekk à 100 %, day am ay lacunes, mais comme ni ñu koy waxee rek, ñun ay Sénégalais lañ, mental focus lañ am, concentré su li ñuy def. Mi ngi noonu, deux médailles argent lañ am, sañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñooy remercier ñëpp encore, vive le Sénégal et on continue comme ça.
Jamono ji athlète Sénégal am na ñeenti médaille ci Jeux de la francophonie yooyu di amee ca Kinshasa, ci République démocratique du Congo, ñaari médaille d'or ak ñaar yu argent.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiitu réew mi Macky Sall, L'Observateur nee nañu woote na am ndaje tey jii ca Palais ba, ndaje moo xam ne la ko tax a jóg mooy waxtaan ci kan la ñu war a samp ne candidat Benno Bokk Yaakaar. Ca ndaje ma, L'Observateur nee nañu ñoo nga ciy séntu ñu ci mel ne Moustapha Niasse, njiital AFP, Aminata Mbengue Ndiaye, njiital Parti socialiste, Abdoulaye Baldé borom UCS, Samba Sy bu PIT, ak ñi nga xam ne dégg nañu ne ay candidat lañu ngir bëgg a doon candidat bi war a wuutu Macky Sall ci bopp Benno Bokk Yaakaar. Muy premier ministre Amadou Ba mi yéenekaay bi gis na ne mel na ne moo jekkoogum gaa ñi muy xëccool, ndax soutien gi mu amee te mu jóge ci ay responsable yu mag yu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ak i ministre yu nekk ci gouvernement bi. Njiital Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo moom it mi ngi ci course bi. Naka noonu it kii di Mame Boye Diao mi ngi ci course bi, Amadou Mame Diop, njiital Assemblée nationale, mi ngi ci course bi, Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre Sénégal ba woon, moom it mi ngi ci course bi. Les Échos nañu tey ji ci ngoon ci le président Macky Sall war a gisee ak ñi bëgg doon candidat ci Benno Bokk Yaakaar. Moustapha Niass mi leen njëkkoon a auditionné, daje ak ñoom, doon waxtaan ak ñoom, moom it dafay bokk ca ndajama. Liste ñi bëgg doon candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne liste baa ngay gën di yaatu. Jamono ji lu ñu néew néew mat nañu 10 ak lu teg ci ñoom la ñu war a tànn kii wutu Macky Sall. Macky Sall président national moom la Soleil national xëyee ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne démb bi ñuy def ndajem conseil des ministres, moom njiit réew mi Macky Sall ñaawlu na fa ba fa ñaawlu yab li xewoon keroog ca Yaraax, mu di minibus Tata ba ñu fa taaloon ak i cocktail molotov ba ñaari doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Vox Populi nañu ginnaaw watab Tata boobee ñu taaloon ca Yaraax ak ay cocktail molotov, lu ni mel xew na démb ca Kees. Ñetti watay minibus Tata la ñu fa lakk ba ñu jeex tàkk ak ay cocktail molotov. Les Échos di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy Kees awu na Ndakaaru, taal nañu ca benn dëkk ñaari gaar démb ñetti bus. Bus bi ñu ne dañu koo taaloon keroog talaata ca Yaraax, Tribune mi ngi ñuy wax ne bari na ay lees waxul yu teeyum xel yu ci am, ndax ñi ñu ne ñoo faatu ca bus ba ba léegi kenn gisul seeni néew. Ña ne woon ca bus ba te Yàlla def ñu mucc ca, maanaam rescapé yi, yéenekaay bi ne nañu ñoom it ba léegi amu ci kenn koo xam ne gis nañu ko ci. Ñu gis coow leeg werante bi ci journal yu ci mel ni Sud Quotidien, Enquête yéenekaay, Le Témoin ak ci Réew mi Quotidien. Cocktail molotov yi ak loraange yi ñuy def ci réew mi, Bés bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne yëf yaa ngi bëgg ëppi loxo, ne ginnaaw bus bi ñu taaloon keroog ca Yaraax, am na ñetti minibus yu ñu taal démb ca Kees, te li ko jiitu keroog altine nee nañu am na ay nit yu soloon seen ay kagul, gàddu woon seeni cocktail molotov, songoon ab camion ba taal camion ba ca Yaraax. Cocktail molotov yi ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne budul woon ak alkaati yi dinañu def musiba mbaba kumba mu rëy ca Mbuur. Ca Mbuur googee, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne jàpp nañu fa juróom-ñeenti malfaiteur yoo xam ne am na kenn ci ñoom kook nee nañu ab jàngalekat la ci université. Li ñu bëggoon mooy jël seen ay cocktail molotov dem attaqué ci centrale électrique ba ca Malicounda, tribunal bu Mbuur ak marché bu Mbuur. Nawetu ren beek loraange yi ñuy ragal mu am ci inondation, lii Quotidien mi ngi ñuy baaxee taxawaay bi ONAS, Office national assainissement, jël ca Touba, ca Pire ak ca Richard Toll. Ubbil Yéenekaay bi bokk na ci ay moto ak i moto pompe yu mu jébbal mairie bu Touba, mairie bu Richard Toll ak mairie bu Pire, 200 bot long, 100 brouette, 20 watay pick-up ak ay masque. Li ONAS fas yéene, journal bi nee nañu mooy taxawu commune yi, jàppale association yi ba ñu mën a taxaw askan yi ba duñu dund benn coono mbay jafe-jafe yu tukkee ci inondation yi. Ndaje ma woon ca Banjul keroog talaata di troisième conseil présidentiel sénégalo-gambie, journal Le Témoin xëy na ci dellu si ak ay kàdduy leeral yu Doudou Ka, ministre transport aérien. Ma nga fay leeral déggoo yi ñaari réew yi tënk, mu di ab mémorandum bu ñu bokk signandoo ko ñaari réew yi, mémorandum buy jëmmal corridor aérien bi ñu war a taxawal ci diggante Ndakaaru ak Banjul. Signé nañ fayit beneenub accord bu yees buy remplacer bi woon 1995. Boobee li ko tax a jóg bokk na ci indi aw doxin wu yees ci li ñaari réew yi fas yéene séq ci wàllu sûreté, sécurité ak développement aérien ci diggante Gambie ak Sénégal. Sénégal mbamb li ñu fiy jaaba jonge fan yi yépp bokk na ci liirub 2 fan bu jigéen bi faatu woon ca hôpital Abbas Ndao, te ñu ne ci biir machine à laver ba fa la ñu ko fekk. Libération xëy na di ñu xamal yu yéeme yi feeñagum ci enquête ba. Ñetti nit ñi ñu ciy tudd di NB Silla, R Ñanco ak A Dieng ñoo nga ca loxo yoon. Ca enquête ba, yéenekaay bi nee nañu kii di NB Silla nee na moo boole xale bi ak darab yu tilim yi dugal ko ca saak bi ñu def yére yu tilim yi ca seetlu ko. Li tax ba loolee dal ko nag, enquêteurs yi gis nañu ne moom NB Silla dafa nekkoon ci téléphone am, concentré wu ca ba tax xelam nekkuloon ci li mu doon def. R Ñanco dib agent ca service des grandes opérations mooy ki jël yére yu tilim yi yóbbu ko fa ñuy fóote. Ndekete liir bi mi ngi ñu dugalaale ca yére yu tilim yi te moom seetluwu ko. Ka ca des di A Dieng, Libération nee nañu enquête ba wane na ne mooy ki boole yére yu tilim yeeg liir bi dugal ko ci biir machine à laver ba, te ba mu koy def moom it bàyyiwu ci xel. Bi mu taalee machine à laver ba, programmé ko 90 degré, ba yëf yi matee 30 minutes, mu ñëw di génnee yére yu tilim yi ci biir machine à laver bi, ca la gis ni fóotaale na liir ba.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu yegg si ci ponk bu mujj ci xibaar yi di code électoral bi ñu ne ma soppi, tax ñu woolu député yi tey ci ngoon ci Assemblée nationale ngir waxtaaneek lu ko. Nu ngi ci ligne beeg Ababacar Abba Mbaye. Honorable député, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf, nga bokk ci waa Taxawu Sénégal. Keneen ki Déthié Faye. Monsieur Faye, ñu ngi lay nuyu.
Barthélémy, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf Faye, jërëjëf Faye, yow yaay coordonnateur pôle des non alignés, di it njiital CDR Fonk sa kaddu. Nga baal ma, monsieur Faye, ma tàmbalee laaj bi rek kii di député Abba Mbaye. Yéen dañ leen woolu tey ci Assemblée nationale ngir modification, maanaam yeesal yu bees yi ñu nam andi ci code électoral bi. D'abord, motivation réforme boobu lu mu?
Waaw, réforme bi moom mooy réforme yi jógee ci dialogue national bi. Mooy porter modification électorale. Xam ngeen ni bële passé, président de la République moom moo woote woon session extraordinaire pour ñu mën a jàllale texte yi. Waaye sunu yenn mbokk député yi defoon recours ci Conseil constitutionnel, wax ne loi boobu jàllul ba ndax dañu doon changer article 29, muy article 29 constitution bi, ak modification code de procédure pénale bi jëm ci wàllu parquet financier bu.
Conseil constitutionnel daf leen débouté.
Waaw, daf leen débouté. Donc bi leen Conseil constitutionnel débouté bii pas, assemblée bi xaaruñu ba président convoqué waat. Assemblée bi si boppam, ñu ko règlement maye, moo convoqué session extraordinaire pour jàllale benn texte bi ñu dese woon. Te benn texte bi ñu dese woon mooy modification code électoral bi. Code électoral bi, article 28 mooy dugal droit de grâce, maanaam ñi nga xamante ne yoon teg na leen ay daan te ñu ne ñàkk seen ay droits civiques ba tax mun ñu nekk fi si inscrire si fichier électoral bi. Léegi bu dee am nga grâce, mën nga bokk si fichier électoral bi. Article 29 moom mooy parce que bu njëkk ba bi fi Union européenne mujjee ñëw xool fichier bi, dafa ne li ñuy def normal, ndax bu dee dañ la condamné nga purger sa peine te kenn mënu xam ban àpp la condamnation bi am, c'est-à-dire léegi 5 ans la yem, maanaam bu ñu dindee say droits civiques ndax condamnation, léegi 5 ans rek la mën a yem. Après, article 57 moom mooy lépp lu jëm ci wàllu parrainage bi ñu wàññi ak indi lu bees, maanaam léegi amatul comme la dernière fois di nga gisee woon dem ñii di rang Conseil constitutionnel di xeex ak yooyu. Léegi tirage au sort la. Léegi à partir tirage au sort bi la ñëw nga ñëw def sa déposer sa dossier ak parrainage bi ak lépp lu ci jëm. Maanaam léegi parrainage bi mën na nekk parrainage citoyen, mën nga nekk parrainage par député, mën nga nekk parrainage par ay maire. Ak article L122, moom moo indi caution bi, moo ne léegi caution bi mënul dépasser 30 millions.
30 millions.
Article L 123 bi nag moom moo indi commission contrôle bi, ndax nag bu njëkk bi da nga daan ñëw indi sa clé USB, dugal sa ay parrainage, ñu xool ne la baaxul.
Léegi dafa am commission bu ñuy mettre en place au niveau du Conseil constitutionnel, muy contrôler parrainage. Donc loolu mooy coppite yu am solo yu classe politique yëpp doon laajte, ñi nga xamante ne moom la ñu war a voté ci modification code électoral. Te jàpp naa ni du pour Massamba, du Mademba, pour classe politique bi yëpp la.
D'accord, classe politique bi yëpp la ñu waxtaanee woon ko sax ci dialogue bi. Déthié Faye, coordonnateur du pôle des non alignés, yéen tamit bokkoon ngeen ci waxtaan wi. Député Abba Mbaye dellu siwaat na ci modification, ci motivation réforme bi. Dans le fond, est-ce que mën nañu wax ne projet bi li ko yëkkati dëggantaan mooy permettre Khalifa Sall ak Karim Wade ñu mën a jot seen éligibilité?
Jërëjëf Barthélémy, maa ngi lay nuyu, di nuyu honorable député Abba Mbaye. Di wax rek ne muy jëkk wax ne damay rafetlu jéego yi nga xam ne gouvernement bi def na ko ngir déggoo yi amoon ci dialogue politique bi, mu am ci yoo xam ne dañ koy jëmmal. Di yaakaar itam ne ci jamono yi ñu jëm, yeneen déggoo yi nga xam ne dialogue national bi yëpp def na ko, jéego yooyu, déggoo yooyu, ay jéego danañ ci topp pour yooyu itam ñu mën koo doxal. Di wax ne li nga xam ne moom la classe politique bi déggoo, déggoowuñu ko ngir Khalifa Sall ak Karim Wade. Dañ ko déggoo ak képp bépp sénégalais boo xam ne condamné nañ la ci loo xam ne ëpp na 5 at. Ndax képp ku ñu condamné woon lu ëpp 5 at, sa giiru dund dootoo am sañ-sañu wote, dootoo am sañ-sañu nekk candidat. Léegi nag dafa fekk lim bu am solo bi nga xam ne moom la concerné ci sénégalais, dafa am ci lim boobu ñaari sénégalais yoo xam ne dañoo ràññeeku, sénégalais yépp xam leen. Loolu moo tax ku ñu waxe ne ngir Khalifa Sall ak ngir Karim Wade, waaye ni ci Khalifa Sall ak Karim Wade di bénéficié wu, noonu la ci ay junni junni sénégalais di bénéficié wu pour mën a dellusiwaat nekk ci processus bi, mën di wote bu ñu bëggee nekk candidat itam, muy élection présidentielle, muy élection maire yi wala leneen, ñu mën koo nekk. Ndax li nit ñi war a xam mooy ñaari article yooyu ñu war a changer, 1987 ba léegi ñu ngi koy ŋàññi, ndax wax ne dafa dëppoowul ak li nga xam ne moom la ñuy wax norme internationale, charte yi nga xam ne àddina bi yëpp d'accord nañ la lii moo jaar. Loolu dafa tàmbaliwul tey. Waxtu bu ay auditeurs yi ñëwee fàttali nañ ko. 2019 nag bi nga xamee ne commission politique bi ci boppam moo recruter ay nit, nga xam ne du Union européenne moo ñëw, du Amérique moo ñëw, du keneen moo ñëw. Ñu ñoo daje définir ay critères, tànn ay experts internationaux yoo xam ne ñëpp d'accord nañu seen xam-xam. Ñooñu bi ñu ñëwee dañoo waxaat la même chose, wane ne ñaari articles yooyu dañuy violer les dispositions, les normes internationales et que donc war nañ ko changer, ndax dafay porter atteinte à la liberté de beaucoup de citoyens sénégalais.
Donc bu ñu yegsee ba ci war ko changer, loolu rek ngeneel la ci réew mi, ngeneel la ci mboolem ñi seq langum politique bi.
Loolu ngeneel la ci non seulement ñi seq langu politique bi, waaye ngeneel la ci jëm kanamu démocratie. Ndax démocratie buñ koy wax dafay fekk ñuy respecté ak yelleefu doomu aadama yi. Te loolu bu fekkee ne def nañ ko, dañuy respecté yelleef ak doomu aadama yi. Ndax xam nga ne yow nga def dara, ñu condamné la 5 at, ne nag li des ci yow dund dootoo am sañ-sañu wote, dootoo am sañ-sañu nekk candidat. Xam nga ne loolu mel na ni yow beddi nañ la, génnee nañ la société bi définitivement. Te loolu amul mel ni réew moo xam ne kii war na koo doxal. Kon jéego yi nga xam ne moom la ñu déggoo, consensus yooyu, damay fàttali ne 2019 la experts yi ñëwoon. 2019 bi ñuy dialogué aussi, ñi représenté woon les non alignés, ñi représenté woon toute l'opposition à l'exception du PDS ki bi nga xam ne ñëwutoon, ñëpp ñoo d'accordoon ne article yooyu dañ koo war a changer parce que dafay violer les normes internationales.
Les normes internationales, d'accord. Dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Faye. Déthié, Aba Mbaye, c'est vrai que Déthié Faye mu ngi koy wax léegi, déggoo la boo xamante ni mu ngi tukkee ci dialogue politique bi, ci classe politique bi donc. Mais est-ce que am na ñoo xamante ni ñëwuñu woon ci dialogue bi? Bari nanu. Le cas de Pastef est là, donte sax dissoudre nañ ko. Est-ce que mën nañu ne li ñu déggoo nii ba di ko jàllale Assemblée nationale engagé na leen?
Moi, je pense que loi la, une loi est impersonnelle. Je pense que le code électoral concerne tous les acteurs politiques.
Et situation bi ñuy dund wane na ko. Parce que am na ñu doon wax ni que li dal Khalifa Sall ak li dal Karim Wade waratu fi am. Yaakaaroon nañ ne du fi amaat, mais amaat na fi encore. Donc bu ëllëgee tamit, bu ñuy toogaat di waxtaan wala di ut ay solution, fa lañ koy utee? Si texte yi encore lañ koy utee. Et je pense que droit de grâce, amnistie, réhabilitation yëpp ay levier politique yu fi nekk la pour permettre ñu régler crise politique yoo xamante ne mën na admettre, parce que wane nañ ni que crise politique yi du fi du day ñëw saa su ne. Et war nañ fexe teg jéego yu xamante ne lii appliqué wu dafa war dëppoo ak normes yi. Kii wax na ko léegi.
Déthié Faye.
Tey Déthié Faye, maa ngi koy nuyu. Tey nit ki boo ko condamné, nga ni condamné naa la pour une peine, mu dem purger peine am ba peine bi jeex, yow nga ñëw ne ko léegi peine bi jeex na, mais yow amatoo sa ay droit. Loolu la ñuy woowee si double peine. Te double peine dañ koy interdit dans tous les dispositifs judiciaires.
Donc loi bi bu jàllee, ku nu condamné ti nga purger sa peine ba mu jeex, dañ lay delloo say àq ak say yelleef.
Mais da ngay mënatul sax weesu, mënatul weesu 5 ans. Et d'ailleurs ci discussion yi ñu ngi wax ni que condamné.
Waaw, te loi bi ni mu nekkee woon moo di ku ñu condamné rek, automatiquement da ngay perdre say droit.
Alors que le juge ne l'a pas dit. Donc aujourd'hui tey, je pense que mesures yi ay correction la et sore na li ñu doon jaay ni ñu naan ay dil laak da ngeen fa dem ak pour contre diw fii. Kon je pense que la loi a avancé, mais tant que notre démocratie muy continuer di am ay difficultés, ay jéego, il faudra toujours travailler à faire évoluer les choses ci waxtaan, ci def lu nga xamante ne ñëpp ci gis seen bopp.
D'accord, jërëjëf député Abba Mbaye. Déthié Faye, ma jeexal ak yow ci waxtaan la lépp di tukkee. Donc loi bi nuñ ko tëggee nii bees, du rek pour Karim Wade ak Khalifa Sall, waaye pour mboolem nit ñi la, au cas où kenn ci ñoom amaat am problème ak yoon.
Waaw, xam nga loi bi moom xamul tur, xamul sant. Dafa am, nee naa la, lu mat ay junni junni doomu Sénégal yoo xam ne dañ leen a condamné te amatuñu sañ-sañu woote, amatuñu sañ-sañu nekk candidat. Ci junni yooyu nag, mu am ci ñoo xam ne xëy na Sénégalais yi xam nañu leen. Loolu rek moom mooy différence bi. Kon tey loi bi, c'est de façon générale ñëpp la concerné. Mais li ci am solo itam, nit ñi, même bu fekkoon ne ñaar ñooñu rek la concerné woon, bu fekkoon ne Sénégal ba mu daj ñaar ñooñu rek lañ ci mën a condamné 5 ans, ba nga xam ne ñoom rek la concerné. Kon du tere bu ñu defee accord bi nga xam ne accord bi mu ngi juddoo ci waxtaan, waxtaan boo xam ne tey ñi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale, kuréel ba ñu taxawal, te man ma bokkoon ca au départ, ci ginnaaw gi ma génn, muy Yewwi Askan Wi. Foofa ci seen sar dañoo waxoon ne danañu def lépp ngir Khalifa Sall ak Karim Wade bokk. Xam nga ñooñu dañoo tudd ñaari tur. Kon bu fekkee ne indi nañ loi boo xam ne day war a tax ñaar ñooñu bokk, yaakaar naa ne tey amul benn député bu nekk Assemblée nationale, si tu es cohérent, si tu es logique, boo xam ne bii war ngaa mën a contre loola, ndax fekk na yow jëloon nga engagement bu yàgg devant ci kanamu Sénégalais yépp ne lii ñu teg Khalifa Sall ak Karim Wade jaaduwul, dafa war a deñ. Ba ñu koy wax nag, dañoo waroon a wax rek ne lii nga xam ne moom la ñu teg ay milliers de Sénégalais, nga xam ne bu ñu la tëddee 5 at rek jeexal nga sa jiiru dund, loolu moo jaaduwul, dañ ko war a dindi. Waaye ginnaaw ñoom demoon nañu ba tudd ñaar ñooñu. Ñaar ñooñu li leen mën a delloo si, jàpp naa ne amul kenn ci ñoom koo xam ne dañ la taxaw contre.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Déthié Faye, coordonnateur du pôle des non alignés, ñu koy gërëm, di it njiital CDR Fonk Sa Kaddu, gërëm it honorable député Abba Babacar Abba Mbaye, bokk ci Taxawu Sénégal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam ci teewlu bi. Mu nekkoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Assane Diouf ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Mama Soukan chef d'édition. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk.